Dal leen jàmm. Ajibo Daay Laay, wooteeg Seydina Limaamu Laay, 142eelu édition bi ci ajuma ji lañu koy tàmbali. Yéenekaay bi di Vox Populi, ni ki yeneen yéenekaay yi xëy génn yépp, daanaka ñépp a wuyu ji appel bi. Yéenekaay bi ne anniversaire gu njëkk wooteeg Seydina Limaamu Laay ñu ngi ko amaloon ci atum 1981 ci xilaafa Baay Seydina Thiaw Laay la woon. Ci gëstu bu yaa bi nga xamante ni yéenekaay bi def na ko, Vox Populi daal di dellusiwaat ci origine woote bi ak étape yi am solo yi koy mandargal, rawatina ñaareelu bés bi ak yoor yooru jàmmalaay laay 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 maxtaar. Le Quotidien ak livre blanc bi nga xamante ni laaye ni ñoo ko bind, wax nañu ca lépp: dialogue interreligieux bi, maanaam waxtaan gi diggante këru diine yi, wàllu philosophie sociale, ba ci sax njàngaleem Seydina Limaamu Laay nga xamante ni tey la gën a méngoog jamono. Sama naataango bi dellu siwaat ci jaar-jaari Seydina Limaamu ca Gorée ca atum 1987. Loolaa tax sax ba laayeen yi di fa amal pèlerinage. Yéenekaay bi yemu ca, ndax def na it nataalu xalif bu bees bi di Mouhamadou Makhtar Laay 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 Makhtar. L'Observateur ba tey ci wooteeg Seydina Limaamu Laay bi ne Cambérène, Yoff, Ngor ñooy dalal taalibe yi ak seeni sañse yu rafet, ñépp weex la ñuy sol. L'Obs ne woote ren ji dey dana am solo, bari ay nit, ndaxte 2 at yi weesu amul woon ndax feebar bi di mbas mi. Bu ren bi nag di am ci xilaafay Mouhamadou Makhtar Laay, di xalif bu bees mi nga xamante ni moo wuutu Chérif Abdoulaye Thiaw Laay mi wàcc liggéey ci weeru août ci atum 2021. Te mu appel bi ren nag dafa am solo, ndaxte dafa jëm rek ci njëriñal éducation bi, ci xeex gi ñuy xeex extrémisme, maanaam lépp lu xeetoog fippu. Ngir yombal dem beeg dikku pèlerin yi, L'Observateur xibaar ñu ne ubbi nañu échangeur bu Cambérène. Mu mel ni la Macky Sall joxe woon ney instruction, Ageroute respecté na ko, ubbi échangeur bi gannaaw nemmeeku bi nga xamante ni Macky Sall njiitu réew mi amaloon na ko ci kilifay laayeen yi fële ca Cambérène àllarba gi weesu. Laay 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 Maxtaar. Le Soleil yokk ci ne échangeur bi deux fois deux voies la, guddaay bi toll na ci 1 kilomètre, te nag nu ko liggéeyee dafa méngoog jamono. Échangeur bi ci boppam, ni ñu ko liggéeyee mu mel ni arc, dafa bàyyi espace bu yaatu ci kanamu mausolée bu Seydina Issa Laye fi laayeen yi di defee seen pèlerinage. Pèlerinage googu, Groupe Futurs Médias desu ci gannaaw. Matériel gu am solo la ñu yóbbu ngir rek retransmettre appel bi ci anam yi mu gënee, askan wépp mën ko seetaan. Moo ne day boo seetloo sax, daanaka aada la ci Groupe Futurs Médias bu xew-xewu diine amee. Am na sax ab délégation Groupe Futurs Médias ci njiital directeur général ba di Birane Ndour bu demoon seeti kilifay laayeen yi ci wàllu woowu. Leneen nay xibaar di toj gi nu toj marché Sandaga. Defar gi nag andi coow diggante ville bu Dakar ak mairie bu Dakar Plateau. Les Échos ne la bataille suprême, xeex bi daanaka foo ko natt rek weesu na fa. Ville bu Dakar moo mënut nangu ba léegi li tax commune bu Dakar Plateau daaneel marché Sandaga. Conseil bu ville bu Dakar dafa jàpp ne arrêté bi jaarul yoon, tax ñu saisir ci Cour suprême. Këru attekaay boobule dana ca addu, waaye Alioune Ndoye di meeru Dakar Plateau nee na recours bi amul benn objet, ndax bi recours bi di dem fekk béy wey na mbuus. Li leer mooy Barthélémy Dias muy meeri Ndakaaru nee na jël Sandaga la bëgg, ndaxte meereem moo ko war a yore. Sud Quotidien mel ni ku ñu naan moom Barthélémy Dias am na lu ko doy, na lijjanti mbirum Ndiaga Diouf bi ñu koy toppee, ndax dafa mel ni révocation, maanaam jëlee ko ci mairie bu Dakar, moo koy yoot ni ñu ko defee woon ak kii di Khalifa Sall. Ku xam-xamam màcc ci droit pénal ba tey ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Dakaru bu toppee réquisitoire procureur général bi sàkku ñu tëj Barthélémy Dias 5 ati kaso, révocation bi day daal di leer. Ñuy xaarandi rek weeru mai ba xam fan la wannante di mujjee ki gëtëm. Li ñu xam ci jamono ji mooy mi ngi ci yéenekaay bi di L'Info, muy mbirum passation de marché par entente directe, maanaam marché yaama neex. ANER moo ko bëggoon a defal ay entreprise, waaye ARMP freiné na ko. Yéenekaay bi ci page 4 am dellusiwaat ci dossier boobule. Beneen dossier ñeel bateau bi fees del ak urée te ñu détourné ko, am na lu ca am bees. Libération moo xëy di ñu ko wax ak i document ñeel enquête bi. Sama naataango bi ne mbirum banditisme bu rëy la. L'Observateur dem sax ba di ko méngale ak scandale. Yendoog jàmm.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Barthélémy Ngom. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na ca fës te nag ooteb Seydina Limaamu Laay Laay nag di waajal 142eelu édition bu bés bu sell bi di tedd lool nag tey ak suba lay am bu ci Yàlla andee. Du ñuy waxtaan ren nag mooy taxawaay bi nga xam ne njàngale war noo ko am di fexe ba xale yi duñu dem bay fippu. Jeexal nañu grève G7 SAEMS ak CUSEMS tamit dañoo mujj sax dem signé protocole d'accord ak gouvernement bi. Ministère des Affaires étrangères rafetluwul li nga xam ne moom mooy taxawaayu ambassade bu Ukraine fii ci Ndakaaru, gannaaw nag ba ñu ootee ñi bëgg a dem foofa ca Ukraine ngir wallu leen ci guerre bi nga xam ne Ukraine Russie moom moo ko fa tàmbale.
Am na sax ñu demoon bindu day doomu Sénégal, ñu ngi toll ci 36. Ministère bu affaires étrangères nag ne li ñu bëgg mooy loole daal di ay doomu Sénégal di ay candidat, ñoom ñoo dem bindu ngir dem xeexi ca Ukraine gannaaw ba leen Russie attaqué. Ndax nag waa Ukraine ñoom ñoo doon wut ay combattant biti réew. Loolu nag xaw a jaaxal lool ministère bu affaires étrangères fii ci Sénégal. Mu sax dem ba convoqué ambassadeur bu Ukraine fii ci Ndakaaru. Moom sax dem na ba confirmé daal ne am na ñoo xam ne dañoo jot a bindu, ndax ñoom ñoo oote yëf yi. Ñu nag jàpp na gouvernement bu Sénégal ne loolu na dakk. Fatima Tali ci ay leeral.
Ministère bi yore wàllum bitim réew daal di àddu gannaaw biñ fësalee ci page Facebook bu ambassadeur bu Ukraine fi ci Dakar di woote ne képp ku leen bëgg a dimbali ci jafe-jafe yi seen réew nekkee, mën ngaa daal di bindu ci formulaire buñ ubbi. Ci bataaxal bi ñu mën cee jàngee, ministère di woo ambassadeur bu Ukraine Yuri Pivovarov mu xoolaat lim fësal. Bataaxal bi di wone ni ambassadeur bi dëggal wootepp 36 doomi aadama yu leen noppee jàppale. Njàkkare giñ am ci wax joojee tax na ba ministère sénégalais bi yor wàllum bitim réew di leen ci artu, ba noppi di xamle ni jëf ju ni mel sàmmoowul ak doxalinu jëflante yu ñaari réew yi. Ministère bi daal di tëj bataaxal bi di leeral ne réewum Sénégal dañ fiy tere lépp lu aju ci jël ay mercenaires wala ay nit ñuy xeexi bitim réew, te ku ko def yoon mën naa rëq sab ndigg.
Cheikh, dégg naa bindu nga. Bindu nga.
Yàlla tere.
Njaboot.
Du ma bindu de. Réew mi daa neex de, Sénégal.
Cheikh, bismillah ci tàggat yaram.
Ayca Seydou Nourou, ñu daal di ko door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal. Ñu ngi seen 12e journée. Jàppale nag match yi nga xam ne dañ ko daal di amal niki samedi gi, bokk na ci diggante Jaraaf ak Mbour Petite Côte. Jàmbaar su Saly moom dana tase ak ñi di waa CNEPS Excellence bu Thiès, Douane ak Union Sportive bu Gorée. Casa Sports bu Ziguinchor dana tase ak Teungueth FC, Génération Foot Dakar Sacré-Cœur. Linguère moom dañu daal di dalal ñi di waa GFC. AS Pikine ak Ndiambour ñoom itam dañ daal di tase ci samedi gi. Fàttali nag Génération Foot jamono gi moom moo nekk ci place bu njëkk bi, tolloo ci poñ ak Casa Sports bu Ziguinchor. Ku ci nekk ci ñoom ñaar dal dina am 19 poñ. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak Guédiawaye Football Club mi nga xamante ni 14e journée bi ñoom danañ am jongante seen digg ak ñi di waa AS Pikine. Waaye jàpp leen la ci bees moo di match googule danañ ko daal di amal ci stade bu bees bi di stade Abdoulaye Wade bu Sénégal nekk ca Diamniadio. Loolu nag di ab mbir mi nga xamante ni daal ligue football professionnel ñoom ñoo ko daal di kon bokk yeggee ñi nga xam ne di waa GFC, ñu nangu leen loolu. Li di fédération bi nag moo leen daal di kon bokk ñaax ci loolu. La ñu bëgg nag moo di waajal match gu nar a dox diggante Sénégal ak Égypte ci wàllu qualification Coupe du monde 2023 ci Qatar. Sénégal nag match retouram diggante ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Égypte nañ ko daal di amal 29 fan ci weeru mars. Kon bokk mën nañoo jàpp ni googule match diggante GFC ak AS Pikine match test la ngir mën a tester jumtukaay yi lu ko dalee ci pelouse bi ba jëm ci wàllum organisation, ngir bu ko daa defee bu match boobu amee diggante Sénégal ak ñi di waa Égypte ñu mën ko amal ci anam yi nga xamante ne mooy yi gën. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ak jigéen ñi Sénégal U17 yi. Jàppale ne nag ñoom ëllëg dañ daal di yëngu seen digg ak Ghana ci wàllu élimination wala qualification Coupe du monde bu ñu nar a amal ca Inde ci atum 2023. Kii di tàggat équipe bu Sénégal bu U17 yi di Mbayang Thiam moom am na ay kàddu yu mu jotoo yëkkati jëmale ko ci préparation bi ak itam ci jogante ko nar a dox ëllëg ci stade Maniang Soumaré bu Thiès seen digg ak ñi di waa Ghana.
Ñu ngi koy préparé depuis le mois d'août. Ñu ngi dugg regroupement puisque xale yi dañuy jàng aussi, dañuy dugg bàyyi leen ñu dem jàngi ñëwaat. En plus, au niveau du centre aussi, ci regroupement bi utal nañ leen ay prof leen jàngal. Ñu ngi ci daal, ñu ngi ci sur tous les plans, ñu ngi préparé wu pour mën a recevoir samedi prochain incha Allah Ghana ci anam yi mu gën a baaxee incha Allah. Ndam lañ ci yaakaar parce que ay xale yi ñu yor ñu ngi déglu, ñu ngi appliqué. Et c'était pas évident au début. On avait un groupe boo xam ne un groupe novice boo xam ne soo ko démarré bëggoon football, doon ko def seen quartier, seen école, ñu indi leen, convoqué leen équipe nationale, mu nekk mbégte ci ñoom, ñu gën ci bàyyi xel, di def li nga xam ni moom lañ leen di sant, di bàyyi aussi li leen tere, que ce soit sur le plan du football, que sur le plan éducation et autres.
Match googu, nu ma leen ko waxee, diggante Sénégal ak Ghana, ëllëg la ñu koy dal di amal ci stade Lat Dior bu Thiès ci bu 16h30 joti. Ñu wéy ba tey di waxtaanee wàllu football, waaye bi la yoon ci biti réew, ci Espagne. Lii di Betis Séville bu Youssouf Sabaly, di doomu Sénégal nekk ca, ñoom nag dal nañoo qualifié finale Coupe du Roi d'Espagne. Seen digg ak Valence lay daal di doon. Ñoom démb, donte dañoo daal di match nul seen diggante ak ñi di waa Rayo Vallecano, un but partout ca match aller ba nag, ñi di waa Betis Séville ñoom ñoo ca daal di amoon ndam 2 bal ci 1 seen digg ak ñi di waa Rayo Vallecano. Youssouf Sabaly nag, démb match googu ñu doon amal, jot na ko football ba mu dal di jeex. Ca Angleterre, ñu ngi seen cinquième tour cup. Niki démb nag, Everton moom mujj na am ndam ci digganteem ak club amateur bi di Boreham Wood, score final 2-0.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Xibaar ñeel caadir ci ànd ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Finalu édition njëkk projet bi ñu dippee Suñu Talent daañu ko amal niki samedi ji ñu dëgmal. 50 ci ay ndaw ñu jógee ci 12 diwaan yu réew mi ñoom ñooy nekk ci compétition bi ci catégorie musique, théâtre ak danse. Mu di projet boo xam ne Goethe Institut moo ko taxawal, jaarale ko ci programme Réussir au Sénégal bu coopération allemande. Laata final boobule, amal nañ ci jano ak taskatu xibaar yi ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Ama Sayid Sène teewe na ko.
2 at ngi nii ñuy préparé xew-xew bi di Sunu Talent si wàllum jongante théâtre, musique wala sax fecc. Coopération allemande.